Waa kër Serigne Babacar Sy, Diouf et Frères vous présente votre série Soppeekul. Yow mi nga xam ne sa kanam day faral di am ay taches, ñëwal jege Diouf et Frères. Am na ay produits yoo xam ne boo ko diwoo sa kanam day leer naññi. Ay gel de bain yi nga xam ne nii boo ko sangoo foo génn ñu bëgg la. Ay parfum de classe, Women Collection, Nova Sky lay doon pour homme et femme. Peñe yi nga xam ne nii dañ koy ambale ba mu jekk jox la nga xool yi nga bëgg ñu defal la ko ci. Ay ànd cuuraay yi nga xam ne nii meuble lay doon ba pare neexal sa kër, neexal sa jëkkër ba du demati fenn. Te sa jëkkër yaa ngoog de, ah, cuuraay gongo lay doon. Teel sa jëkkër duma am wujju. Ku bëgg a teel sa jëkkër daal, ñool doxantu fii si Diouf et Frères. Des greffages Linda yi nga xam ne nii qualité la, à base de cheveux la, ba foo ko takk ba génn ko ne cheveux la du ko weddi. Diouf et Frères mi ngi nekk ci place publique bi bu jàkkaarloo guy gi. Ma ne numéro yaa ngi noonu: 77 051 61 52, 76 472 42 70, 78 585 39 61. Diouf et Frères, sopp Sëñ Babacar Sy, ca kaw ca kanam waay.
Yaa leen gën, yaa leen mën, daan nga seede leen.
Ne bi moom ba xam ubbi na ma root daa tëjoon na sànq.
Eh, bébé d'amour.
Fii.
Ça va?
Ça va?
Oui, maa ngi dem defe ji sport te ñëwaat.
Def lan?
Sport laay defe ji nii.
Leen sport. Tekki ma sa verre ma wax la ñaari baat. Tekki rek.
Xaw.
Gis nga sànq robinet daa tëjoon. Ma bëggoon na root. Dama bëgg ñaari bëri. Eh, bu ma jooy nag ne ma ne. Nga jël racole gi. Rootoo ma ñaari bërigo yi. Gis nga ci lee. Xool ko. Soo paree nga raxas ko ba mu set. Gis nga ndox yi. Nga dajale leen.
Ndox mu tilim mi. Naan jëkkër yi faatoo ngay tuuri ndox.
Pacci. Dama ne bu ma jooy te nga wax noonu.
Waaw.
Gis nga nag sa noppi bi ni mu guddee nii. Nga ñàkk a dégg dee. Gis nga tey suba ba ngay génn. Dama doon bale fee. Après ma wacc fa mbalin. Dama bëgg ba pare nga lay ko ba mu set. Dégg nga waaw laa wax.
Waaw.
Waaw ju foor.
Waaw.
Maa ngi dugg fii, dama am fitna bu may seetaan. Si soo defee lii ba pare, nga fekk ma ci biir. Nga amal leneen loo liggéey. Tey sax mën ngaa def sa xel mi. Dangaa war a taal reer. Tey yaay togg jox ma lekk. Dégg nga?
Waaw.
Leer na. Sa nopp bu gudd bi. Su ma ñëwee génnaat defoo lu ma la wax. Naa la dégagé.
Am jabar bu bare ragal ko sama papa moo ma papa ma takkal ki nga xam ne ñëwee ma ko mënoon na maa takkal sama morom rek ki nga xam ne day dooraate te sama nopp yëpp taawi na ko mu gudd. Samba kan meeg du bàyyi dara. Xam nga ne mos ko fekk may root fii lu may wax di tuuti ay ndox di raxas cin di toog reer rek lépp maa ngi def si kër gi. Góor gi toll ni man ñi di ma bale loo, di ma raxas loo, di ma togg loo, di ma rool ay bari di ma tuur ay ndox. Ku jur doom ju baax rek. Man sax xam naa ne man maa wut ëmbal sax mi am doom si kër gi. Maa wut ëmbal sax mi am doom di ma togg loo reer. Yàlla na diw gi saas. Yàlla na diw gi xam. Mooy man la musum sama yaay sax.
Pape.
Ma bale loo ma koy def.
Boy.
Eh bari bari.
Nu mu demee nii?
Yaa ngi si jàmm. Waaye ziar ak mag waa damay bale nii.
Bale.
Waaw.
Yow góor gu toll nii yow nga ne fii naa da ngay bale.
Maanaam moo feeru quoi, bët yi ñooy métti. Ma ne naa ko dimbali quoi, jàppale ko si liggéey kër gi, bale affaire yooyu.
Dépassé gu yi ay bale ak ay raxas.
Non, dégg nga wax maanaam moo feebar.
Leer na ma ne dara dalu ko, mu ngi ci télé bi wala mu ne si connexion bi, bàyyi la fi nga naan da ngay bale ak da ngay raxas. Bàyyi sa yi booy, dawal yi booy.
Ay dara nekk si de, xanaa jàppale maanaam si kër gi daa baax de. Des fois ngay raxas, ah, bu jaaree yoon sax mën ngaa togg reer méttiwut de.
Booy nga góor xoolal day def yëfu góor.
Góor xam nga lu mu moome, dem wuti ñëw liggéey, wuti liggéey indi ko si kër gi. Mais ay baleeg ay raxas nii, xoolal yooyu doxul. Li muy def moom.
Loolu di garaaw, sëy la rek de. Sëy xoolal boo jur rek boo.
Yow yaa ngi koy sëy moom.
Boo ëmb rek am problème.
Yow yaa ngi sëy.
Mën ngaa def loolu de, sëy boo ëmb rek am problème billaay.
Yow ci ëmb nga jëm. Lii moom bàyyi ci ëmb nga jëm.
Mais sëy boo ëmb am problème.
Ay raxas, ay ndab, ay bale. Commencé ko yooyu yow mu expliqué la li ma la expliqué nii nga tege ci axe. Xoolal madame dootu la raxas loo, dootu la bale loo. Kaay fii ñu wax man a yow.
Mën ngaa dem rek de.
Non, non, kaay.
Nii rek ngay def quoi.
Moo bëgg nga def ko, yii laa bëgg nga jóg ci. Non, xoolal, waxal ak man.
Waaw, man
waxal ak man. Man dama laa bëgg a teg ci axe. Gis nga sa fit bii ngay jël. Delloo ko fa mu nekkoon ba nga nekkee yow, xoolal ba nga nekkee booy ni nga meloon. Mais lan moo fi changé?
Dara sax, pourtant man la de góor fit bi.
Non, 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 man xàmmeetu.
Nga comprendre quoi, xam nga madame dafa ñàng des fois guddi gi fii de muy dóor di ma xët di ma xoj yooyu yëpp si Si.
Dóor booy. Góor yàlla gu mit. Non. Xam nga loolu lu koy dindi? Xam nga lan mooy dindi loolu? Dama bëgg nga ñëw, xoolal, ma jox la sama benn booy boo xamante si nii, xoolal, day teg ci axe. Mun a takk ñaari.
Ñi may doon ñaari dóor ñi may wal fii si kër damay mokk de.
Gis nga ci ma lay indi nii situation bi dama ko koy tegal. Boo takkee ñaar da ngay firi.
Takk ñaari wóorul de.
Lu tey bu wóorul.
Ñaari jabar tey mu dóor foofu noonu.
Xoolal, wóorul de. Gis nga li la koy bañal moom la kii di nangu, te jigéen xam nga lu mu gën a bañ.
Waaw.
Waa xaalis nekkul foofu.
Booy takkal ñaareel, ñetteel ba ñeenteel laa la wax.
Maa ngi nii kay. Booy xam.
Eh, yow ba pare nga.
Gis nga sport foofu noonu bal ba xam barki dem dafa réeral foofu quoi. Waaye nga wëral ma ko.
Ci wax dem laa la wax.
Ñetti woote ba ma la koy wax foo nekkoon.
Ki laa doon wax quoi pour
Soxna si yow doo nuyoo.
Eh, om ku ma yow wax toogal nga xamal ma pare naa nekk ci la waxoon. Laaj nga yooyu yëpp.
Waaw.
Eh. Taw ba daf nga yooyu yëpp laa wax.
Waaw, duy naa bëri bi, raxas naa sax ci ni ndox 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 sax.
Soxna si yow lii mooy lan?
Yow dama bëgg nga toog eh. Léegi dama bëgg nga croiser les bras eh nga may ma ma wax ak kii.
Man yow.
Doo jóge fee sax àll ba jóge sax xaj ñëw sama biir Ne ma hee yaa koy gérer.
Dëgg dëgg mooy vulgaire yi. Non. Gérer moom baaxul.
Eh, bu baaxee ak bu baaxee yow lu sa yoon. Yow doo lijjanti sa kër.
Sama kër réglé naa ko ba mu ne cocc, moo tax ma ñëw di réglé kër gi. Kii sama doomu ndey la.
Gis nga fii nag,
Li nga koy dundaloo nii xoolal kenn dundutu ko. Kii du sa jaam, kii sa jëkkër la.
Gis nga fii. Eh.
Nga boo fi bëggee jur doom yu baax da nga koy jaamu. Nga liggéey liggéey bi, bàyyi ko mu dem liggéey ñëw indi la ci kër gi. Non, non, rek may ma rek rek may ma.
Oh, maa bëgg nga tëj sa gémmiñ gi, li nga moom li nga téye ko. Ci sama loxo lay tege fii. Ma koy def loolu ma neex, yow doo ci mën dara. Keneen nag keneen du ci mën dara.
Non, soxna si juum
Te xam nga yow sax la laa bëgg. Nga jug.
Man yow Non, nga booy nga.
Ba muy neex. Eh.
Ah, da nga si d'accord ak moom.
Génn sa bit.
Soxna si déglu ma wax la ñetti baat. Mooy que déglu Déglu déglu, non, dinaa la wax dëgg bala may dem, damay demee dinaa la wax dëgg.
Gis nga sa ñetti baat téye ko. Waxat.
Gis nga jigéen du yàgg ba mu nekk élimaan, jigéen du yàgg ba mu mën a takk sëy, jigéen du yàgg ba mu mën a jiite jàkka. Xam nga lan laa bëgg nga def ko? Nga respecté sa sëy bii te respecté kii. Gis nga boo fi bëggee jur doom yu baax da ngay topp kii ay ndigalam te moytu tere, di moytu ay tereem. Mais ni nga bëgg a sëyee nii nii doxul de. Lii nii boo ko dee sëyee nii doo fi am doom ju baax. Lu leer laa la tegal nii. Xaw ma tubaab ngay tubaab tubaab la, xaw ma lan nga nii. Fils booy, man maa ngi dem de. Te man xoolal booy sa gaale booy mooy loolu. Man maa koy réglé.
Waaw, tamit affaire naa ko woon.
Jigéen jigéen xam naa lu bu jugee di bañ, xoolal yow maa lay utal jigéen di ko ci. Waaw.
Yow laa xoolal yow wee. Yow lan laa dégg yow?
Non, bal bi laa waroon mu jël ko bal.
Eh, lan laa dégg? Wujju laa dégg wala?
Wut wallaay wallaay wutum wujju billaay.
Eh, xoolal ma ko suuf yow. Xoolal ma. Nga ne wujju.
Ah billaay.
Gis nga soo ko ma ko déggatee fii. Te xam nga lan laa bëgg? Nga topp ma nànk. Sama tànk yi tey day metti parce que sa waa ji ñëw. Taxaw bu ma taxaw daa yàgg. Ma bësal ma ko. Jógal sama ni gaaw.
Yaa ngi may gaañ. Doo
Eh, tëj sa gémmiñ.
Yaakaaroon naa ne su ma la takkee indi la ci kër jeegu bu soo.